Asalaamaaleykum wa rahmatullahu taala wa barakaatu. Man Badou Gueye maa bëgg a waxtaan ak yéen tuuti ci gàmmu gi ñuy def tey. Gàmmu gi nag, comme ni ma koy waxe woon sànq, du wedd sunu ndigalu xalifa. Sunu xalifa daf ñu jox ndigal ne kenn du gàmmu Tiwaawan, waaye ku ne mën nga gàmmu sa kër. Comme Yàlla def na kër yi dafa xat, sunu xale yu baax yi yu seen xalaat yi rafet oo mag ñi, ñaan leen pour liñ daan def Tiwaawan ñu def ko fii ci Ndakaaru pour màggal guddi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo indi lii, rawatina na xale yu jigéen ñi seen xel rafet lool, ñu waxtaane ko ak seen moroom yu góor yi, ñëw ci mag ñi, mag ñi ànd seen ñoom. Ñu ne lu gay ni guddi Yonent bi kenn mënu koo def te barkeelu loo ci ak loo ci mën def sa kër rek. Ñi ne fi tey, ni ma ko waxee sànq, ñi nekk fii ñëpp nga leen di gis ñoo daan toogandoo sa Tiwaawan di gàmmu yonent bi, di defar, di màggal guddi yonent bi. Bon, tey ñi ngi ci sant Yàlla bi nga xamee ne Yàlla may na ñun ñëpp ñu fekkewaat ko di ko defee fii. Ñi ngi gërëm na xale yi bu baax ci seen xalaat bu rafet boobu, di santaat Yàlla, di ñaan Yàlla, ñaan yin fi ñaan yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu, parce que julli nañu salaatu tasbiya, jàng nañu kaamil, te noonu lañ ko daan defee Tiwaawan. Def nañ fa ay dog. Bon, loolu ñu fi def yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu. Mag ñi fi ne, Yàlla leen Yàlla may wér. Xale yi, Yàlla leen Yàlla may fanu gudd ak wér gu yaram. Yàlla defal ñu sutura, defal ko mbooloo mu jullit. Ñi ñu xamee ne ñoo nekkoon ak ñun te jiituñu, Yàlla na Yàlla xaral leen àjjana. Ñun daal lii dañ ko def pour tout simplement lañ ko daan defee Tiwaawan, màggal guddi yonent bi ñu def ko. Ñi fi nekk ñëpp, amul kenn koo xam ne bokkul ak si ña fa daan nekk. Waa 59 ñi nga gis ci ginnaaw dañ daan jóge fa ñu dal ñëw fekk ñu fa ñu ne, ànd ak ñun guddi gi. Bon, ñoom tam ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Man Baye Ndumbe Guèye lañ may wax, bokk nekk membre ci daayira bi Jamiya Gueule Tapée. Tey ji nag Yàlla dafa def ci ndigalu xalifa bi ñu sant ñu ku nekk def gàmmu sa kër. Ñun ñi nga xamee ne ñooy daayira Jamiya Gueule Tapée bi daan daje Tiwaawan, ñu ñëw daje fii di màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni ñu ko tàmbalee, ñu ngi ci yoon wa ñu nekkoon, mooy toroxlu, julli sunu salaatu tasbiya, tàmbalee ci kaamil, def ay dog, def ñaan. Yàlla def na ci li ñu tàmbalee ba léegi ñu ngi ci dox ci ni ko sunu borom santaane. Lépp lu ñu fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu ko, defal ñu sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira. Yàlla na Yàlla génn mbas ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla génn ci àdduna ba ñëpp mën a delluwaat seen yëngu, seen activité économique. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ñu ko, góor ak jigéen. Xale yi jàng, Yàlla na Yàlla mottali seen jàng. Jigéen ñi nga xamee amuñu borom kër, Yàlla na ko Yàlla may. Ñi nga xamee ne am na ko, Yàlla na Yàlla dëgëral seen diggante ak seen jëkkër, ñu nekk ci jàmm. Yàlla dolli fi jàmm, ne dolli fi jàmm.
Maa ngi tudd Abdoulaye Diagne, dëkk fii Gueule Tapée, bokk ci jamiya bu Grande Mosquée Gueule Tapée. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di dolli ñaanal suñuy wasila ak suñuy kilifa yëpp yu aada ak yu diine ji. Ren nag gis nañ ne dafa mel ni Gueule Tapée la ñu gàmmoo, mu nekk ci contexte bu particulier boo xam ni Covid bi moo waral lii ñu jëloon tamit ndigal ci kilifa gi, sëñ Babacar Sy Mansour, mu sàkk woon ci nit ñi daal, kenn ku ne fa nga nekk ci Sénégal ak ci bitim réew nga gàmmoo fa. Loolu moo waral tey ñu gàmmoo fii. Waaye gis nañ ne gàmmu gi tamit, donte demuñ Tiwaawan, waaye lañ doon def Tiwaawan, loolu la ñu wéyal fii ci Gueule Tapée, doxal ko maanaam ci suñu wàllu jaamu Yàlla. Loolu lay ñaanal ña nga xam ne ñooñu ci doon jàppale ñëpp. Xool nañ ne tamit boo ko xoolee sax, nit ñi ku xool seen yaram xam ne lii ñu def lu ñu namoon la, waaye ñàkk ak dégg ndigal moom moo tax, ak te benn pexe rek amoon lu ñu mën ko tenir fi. Kon nag niñ ko fi defee, Yàlla nañ Yàlla teggil mbas bi ba bu déwénee ñu mën dellu Tiwaawan, nañ ko fa daan doxalee, ñu doxal ko fa ci format bi nga xam moo gën a yaatu. En tout cas daal, ñi ngi sant mbooloo mi, di sant ñëpp. Daanaka niñ daan toogee Tiwaawan lañ toogee Gueule Tapée, te Yàlla nañ ko yàgg a teewee, Yàlla yaatal mbooloo mi, ku fi indi aajo Yàlla fajal la ko te dolli wér ak wérle. Salaamaaleykum wa rahmatullah.